Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Macha Allah, sécurité bi moo nekk nii, macha Allah rabbi. Lii sécurité la ak organisation l'islam. Lan moo waral, macha Allah rabbi, ma defar lii? 54 personnes la, maanaam 54 nit, ndax mbooloo bi fay daje, góor ñi ak jigéen ñi dañ leen di tàqale, ndax jotaayu lislaam moom noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggee, macha Allah rabbi. Ma ne it damay xeex ñàkk, ndax ñàkk day yàqal jullit bi, ndax tabaski benn borom kër gu nekk war naa rey xarum tabaski, te am na ñoo xam ne ba léegi amaguñ xarum tabaski. Li nga xam ne moo ko indi mooy ñi am duñ joxe asaka, te asaka dafa bokk ci lislaam. Hiya loolu li anha nekk na faridatun, dafa nekk farata, waajibatun dafa war, ka salaati kon nu julli waree noonu la génnee asaka waree, macha Allahu rabbi. Boo bañee nag, wa jarimatuhu dafa am danger, dafa am danger ci yow de. Lan moo waral ma wax ko? Wala yatiimu dumat imaanul abdi, ngëmub jaam bi, ilaa biha, lu dul dafa génnee li nga xam ne mooy asaka, macha Allahu rabbi. Misdaaxan maa ngi koy dëggalee li kaw ni haa ngir nekk bi mu nekk rukkanaan, dafa nekk ponk min arkaanil islam, dafa bokk ci ponkoy l'islam. Léegi saay boo ko bàyyee rek yàq nga sa ngëm, macha Allahu rabbi. Borom bi nag nee na walakin kay li am man saraxa bil kufri sadran, koo xam ne mooy yàqal boppam ngëm, fa alayhim ñeel na ko xadabun ab mer, minallaahi bu bàyyeekoo ci sunu borom. Borom bi mere na ko mere gu ëpp nag. Képp koo xam ne yàqal na boppam ngëm, sunu borom mere na ko mere bu ëpp. Lahum ñoom bu ñu xamoon li leen di xaar, azamun duma, azimul duma bu màgg moo leen di xaar. Borom bi mu ne xul waxal atiullaha, topp Yàlla, wa rasula, mooy dangay dem ci yonente bi. Fa inta wallaw, boo leen dëddoo loolu, ngeen bañ loolu, fa inna Allaha, ni ki sunu borom, laa yuhibbu du bëgg alkaafirina, ñoo xam ne dañ kaa weddi. Amana rasulu bi ma unzila ilayhi, bu demee ba sunu borom mu leen koy jàngal, gëm yonente bi da ngay gëm juróomi ponk yim indi, da nga koy topp. Loolu mooy gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa addami taqalufi, bu ko kenn wute, incha Allahu rabbi.